Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci xadis yi nga xam ne dañu koy wax ci wolof ak français. Bi fii la tàmbalee. Ku ñuy wax Abdullah Ibnu Omar, yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak waajuram, dafa jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ki nga xam ne dafa génn àdduna amee borub diinaar wala dirham, bu doon jamono yi nga ni CFA ba euro ba dollar, xaalis bu man ci doon rek, ne dana ko fayee bor yooyu ci jëfam yu baax, jëf yu baax yi lay fayee bor yi, ndax foofa amul diinaar amul dirham. Loolu Ibnu Maaja moo ko indi ci sunanam yi, mu ci tollu limut 2414. D'après Abdullah Ibn Omar, qu'Allah les agrée, lui et son père, le prophète, que la prière d'Allah et son salut soient sur lui, a dit: celui qui meurt alors qu'il avait un dinar ou un dirham de dette remboursera avec ses bonnes actions, car il n'y aura plus de dinars et de dirham. Rapporté par Ibn Majah dans ses sunan numéro 2414. Muy xadis bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu xamal ne fa la ñu jëm amul xeeti alal yi ñu xam ci ni mu ko limee sànq ngir man cee fay àq ba bor bu dox sa diggante ak sa morom. Faaw rek ci say jëf yu baax ngay mën a jël ngir fay àq yooyu. Loolu sax gis na Sëñ Tuubaa ci Jawharu Nafis mu def ci leeral yu am solo, wax itam ni mu tudd ne loolu mooy tudd taflis. Dafa wax ne wa xudda taflisin la daa man naqada an yaatiya saxsu bi ahmalin hëda ka sawmi wa silati wa salaati wal xajji wal xumrati wa zakkaati. Nee na taflis mooy nit ki bu dikkee yowmal xiyaam indi ay jëf yu bari, lu ci mel ni woor, saraxe, julli, aj Màkka, xumra, nat asaka, leen lu ne mu indi ci ay jëf, maanaam yool bu rëy. Waaye nag lakinnahu xasafa haza wa akal maalan li haza wa li nafsin za xatal wa rudda minhu kullama xat xamila liman bihim faxala ma xat faxala. Waaye nee na moom jëmm jooju tooñoon na diw sàngam, lekkoon na alali jàmbur, reyoon na diw sàngam, masal faat ko bakkanam. Nee na yooyu noonu defoon nag dañuy jël ci jëf yu baax yi di ko fay, mooy julli yeeg woor yeeg yi mu defoon ci yu baax lañuy jël di ko fayee àq yooyu nga xam te ne amal na ko ay moroomi jaamam. Mu tekki na fa saara xaasiran faqiran baxdaza walam yubarra summa minhum uxiza ma xat janaw min azunubi haahuna ilayhi kay yazidahu fi ma jana. Nee na ginnaaw loolu nag day nekk aji ñàkk joo xam ne mujjewula set sax ci tooñaange yooyu, mooy lim amoon ci lu baax yépp jël na ko joxe te terewul am na ñeneen ñoom desel àq. Boobaa nag dañuy jël ñoom jëmm yooyu seen jëf yu bon yu safaanoo di ko sëf moom jëmm ji nga xam te ne mooy amel àq. Comme que tuyaaba yi jeex na, li des mooy ñee dañuy jël seen jëf yu bon yi amoon ñoom nga xam te ne parce que masalan yomal xiyaam dangay am say tuyaaba am ay bàkkaar, ñu peese ko xool lu ëpp, noonu ngay jaare pour mucc. Waaye ñeneen seeni bàkkaar la ñuy jël moom sëf ko jëmm ji nga xam te ni moo leen Amel àq. Ne noonu lay mujjee gaa yi jël mboolem li ñaawle woon ci ay ñaawteef daat ko koy sëf. Mu teg ne fa saara xamluxu dalu xan laa laxu mislu fatilin baxda nazhin maaluxu summa ilal xazaabi fi niiraani yusaaxu baxda za bila tawaani. Ne day mujj nag moom mu yenu bàkkaar yu bari yu diis gan, ndax nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen amel àq ametul tuyaaba, te mboolem gaa yi ñu ngi jël seeni jëf yu ñaaw di ko fay àq yi leen amal. Loolu nag jur moom mu mujje di ay bàkkaar yu diis gan. Nee na foofu lay jaar nag daal dem safaan ba muy sawara. Yàlla ci Yàlla musal.
Képp koo xam ne tam yaa ngi topp xadis, incha Allah boo demee Telegram ba YouTube nga bind xadis en wolof et français, da nga fekk yéen fa dajale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.